Ousmane, ñëwal. Léegi koo xam ne mën na bind question am, su ko bindee Baylo dina ko lire wala Freedom dimbali gars yi ci lire question yi. Ah, fekkee yaa ngi fi. Freedom nag, boo demee muy naan maa ngi lekk ak wala maa ngi naan ataaya.
Waaw ba.
Aywa, naam.
Lii daal kii ah.
Borom ñeent nen yi.
Dafa naa ataaya laay naan nii de, dama mënta wax rek.
Yal na Yàlla sàmm la te Defal la tawfeex.
Yaa ngi benn ci yooyu. Ok, xam naa ne yaa ngi benn ci yooyu.
La Freedom ku faq la, nañ ko xamee noonu moom kay nëbbatu.
Non, Moom kay benn saa te mu ne non, gars yi moom maa ngi xewlu, ah, man maa ngi waaye pour benn kii quoi, benn tarxiis.
Waaw, cheikh bi kii day laajte mu ne
Waaye dafa ne ay tabletu nen lay denc këram de, parce que chaque guddi daal xam naa ne il faut que mu def casse-croûte quoi.
Inshallah. Naam, léegi kii dafay laajte mu ne moo ndax mën nañ leel benn yoon pour weer bi yëpp bu fekkee wooruñu, maanaam leel bi ñu def ko génnee ko benn yoon bu dee mënuñu woor.
Naam, bu fekkente ni xam na ni 30 jours yëpp mënu ko woor, comme mun na xool benn miskin mu jox ko 30 jours yëpp. Waaw, comme moom mënul woor, dafa ëmb wala day nàmpal wala màgget bu góor bu mënul woor la wala médecin bee ko tere woor, comme chaque jour dafa war a lelal miskin, loolu la koy remplacer. Mu xool miskin mu jox ko dundub ndekki, añ, reer. Comme loolu su koy joxe, mun na joxe lépp benn yoon, maanaam mun na ko jox njëgu 30 jours yëpp lu miskin bi dundee, mun na ko jox njëgu ndekki, añ, reer 30 jours yëpp. Waaw, bu fekkee miskin bi day woor moom, mun na ko jox njëgu ndogu ak xëdd rek. Exemple Sénégal, yaakaar naa 3000 chaque jour, 3000 nit mun na cee dund. Bon, xaw ma nag, man damaa gëj affaire Sénégal, dama ko gëj nag, xaw ma nu mu demee noonu, mais yaakaar naa 3000 nit mun na ci ndékki, mun na ci ndogu, xëdd, je pense, wala ëpp na.
3000 baax na, su fekkee benn nit rek la. Benn nit rek la, 3000 baax na, incha Allah.
Benn nit la, benn nit nga am droit, yow benn nit nga am droit lelal, benn nit dong nga am droit lelal, waaw, benn nit dong nga am droit lelal.
Alpha, am na kuy laajte fii ci suuf ndax parfum dana yàq koor wala déet, incha Allah.
Li xaaral ma tontu ci. Comme bu fekk comme loolu mun nga ko def, bu la neexee mun nga ko joxe chaque, mun nga ko joxe, mun nga ko xaaj nga def ko chaque 15 jours. Yaa xool rek, mun nga ko jox 15 jours yu njëkk yi njëgu 15 jours, après nga jox ko njëgu 15 jours yu des. Bu la neexee mun nga ko jox njëgu 10 jours, après nga jox ko yeneen 10 jours yu des. Noo ko sentir, bu la neexee nga jox doo ko lépp. Naam. Naam, parfum yàqul koor, parfum yàqul koor. Parfum lu ñu sopp la sax, lu ñu sopp la, muy koor ak lu dul koor. Ci góor buy génn. Jigéen moom dañ koo tere mu parfum buy génn. Rasul sallallahu nee na bépp jigéen bu génn di parfum wu ngir nit ñi yëg xetam, ngir rek waaw, ngir nit ñi ne wu ndaw si parfum bi, parfum neex na. Rasul sallallahu nee na kooku njaalookat la boobu ñu dellu. Bu fekkee loolu moo nekk intention, bu fekkee intention jigéen, oh, coow li fan la? Bu fekkee intention moom mooy day parfum wu parfum pour génn, pour góor ñi, pour charmer góor ñi ak attirer góor ñi, dañoo sax ne jigéen buy def loolu atte njaalookat nga yor ba ngay dellu. Léegi nag boroo xam ne nag jigéen nag may nañ ko déodorant loo.
Yaa ngi fant.
Yow la koy.
Yow yaa def bruit fu nga nekk.
Léegi fayal sa micro, soo waree wax nga wax quoi, instant yi moom mooy loolu, yaa ngi fantôme. Voilà, comme jigéen nag boroo xam ne nag mën na def, jigéen mën na def luy protéger xet te fekk xeeñul, comme mu def déodorant boo xam ne day protéger xetu pokotaar ak yooyu, mais fekk du xeeñ, loolu mën na ko utiliser. Mais jigéen def parfum si ay yéreem génn, parfum bu fort, loolu dañ koo tere. Waaw, en tout cas parfum yàqul koor, parfum yàqul koor, parfum nekkul luy dugg, parfum danga koy def seer def ko séere, loolu yàqul koor, dara newu ci. Waaw.
Naam, léegi pompe asthme yi, pompe asthme, est-ce que day yàq koor?
Non, bu fekkente ni day dugg ba ci biir bi, lu fekkee fii rek lay yem ci bakkan bi, fekkee ci bakkan bi lay yem, amul problème.
Non, am na ñoo xam ne si seen gémmiñ la ñuy pompe.
Léegi bu fekkente ni moom munu koo ñàkk def pompe asthme, munu koo ñàkk a def.
Yàlla nee na fattaqullaha mastataatum, na nga ragal Yàlla seen kéem kattan. Su fekkee moom chaque jour daa war a jël pompe asma, comme mun na ko jël, mu ragal Yàlla kéem kattanam, lu ci des mu woor ko. Bu waree jël pompe asma mu jël ko, mu continuer kooram, waaw.
Barakallahu fiik. Kii dafay laaj hal fi xilyati zakat, maanaam bijoux yi, est-ce que am na zakat si bijoux yi?
Bu fekkee or la.
Takkaay yi xam naa.
Bu fekkee or la, or wala xaalis mu denc ko.
Loo wax yaara?
Waaw, booba.
Freedom, est-ce que doo waaj?
Kay da ngay réglé, da nga kaa réglé wul.
Sora la.
Sora
Sora mënuma ko.
6 heures yow nga réglé.
Sora.
6 heures 21 nga réglé.
Sora de moom bu ngay
Wàcce naa ko. Kii dafay laaj mën na dagan na def ay analyse, mën na analyse deret, prélèvement si weeru koor gi.
Weeru koor lépp luy génn ci yaram yàqul koor. Lépp luy génn ci yaram yàqul koor. Bu fekkee nag deret bu muy def analyse day génn, nekkul luy dugg. Luy yàq koor mooy luy dugg, mais lépp luy génn yàqul koor. Jëlal règle boobu, lépp luy génn ci yaram yàqul koor, mais luy dugg ci biir yaram mooy yàqu koor. Bu fekkee dafa war def analyse ba ci weeru koor, mu xam ne su defee analyse bi dootul am kattanu woor, day faible, comme mu bañ ko def ci weeru koor, mu bàyyi ba weeru koor yi passé wala avant weeru koor mu def ko. Mais jëmmi deret analyse buy génn ci moom, loolu yàqul koor. Niki noonu am na ku laajte borosu weeru koor, borosu yàqul koor, boros pat yooyu yëpp yàqul koor. Dafa mel ni nga jël socc di socc, socc yàqul koor, ndax socc am na cafka, n'est-ce pas? Mais lu ñuy bañ mooy mu jàll. Bu rëccee jàll garaawul, bu fekkee dafa rëcc garaawul, islam du la ko jàppee. Mais su fekkee yaa ko tey nag moom, bu day yàq sa koor. Niki noonu loolu la ñuy wax ci pâte dentifrice ak brosse yàqul koor, lu dul ni danga koo tey nga jàllale ko. Te yaakaar naa loolu kenn du ko def, ndax loolu yooyu moom ay produit la yoo xam ne bu jàllee sa biir musiba la. Waaw, comme pâte dentifrice yàqul koor, socc yàqul koor, parfum yàqul koor, waaw.
Naam, kii dafay laaj mu ne moom buy julli si bi saa yu buy julli dafay tajwid même buy rukoor, donc azkar yi da koy zikir yi da koy tajwid, maanaam loolu est-ce que baax na?
Non, saxul di tajwid zikr yi. Tajwid neexal sa baat booy jàng Alxuraan ci julli, mooy booy tari saar yi. Mais imaa nga rukkoo di tajwid, di neexal baat ci rukkoo naan subhaana rabbi al azim, subhaana rabbi al aala. Non, yooyu moom bidaa la.
Naam, kii day laaj kuy nàmpal bees ma ndax day woor?
Kuy nàmpal bees mooy luñ ci wax, bu fekkente ni nàmpal bi mun na ko lor, bañ a nàmpal bi mun na ko lor, su boobaa mu bañ a woor moo gën, mais ci palaasam mu lelal miskin, ci palaasam mu lelal miskin, mu jox miskin dundub, mu jox miskin lu mu ndogo ak lu mu xëddee, mu jox miskin lu mu ndogo ak lu mu xëddee, loolu la koy remplacer. Bu fekkee ne xam na ni bu wooree du def dara, mun na woor, mais bu fekkee xam na ni bu wooree muy nàmpal di woor mun na gaañu, su boobaa day bañ a woor, mais mu remplacer ko lelal miskin, waaw, jox miskin njëgu ndogu ak xëdd, waaw. Kii nee na tuufaayu bët lañu wax ci pompe asma, loolu la ñuy wax ci tuufaayu bët. Tuufaayu bët bi bu fekkee defoo ko exprès pour mu jàll, mais dafa rëcc, loolu dara newu ci, da ngay continuer sa koor, da ngay continuer sa koor. Waaw, loolu la comme lu ñuy wax ci asma rek, bu fekkee da nga am bët buy metti nga woor, ngay faju. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne te daawoo na ngeen faju, te daawoo na ngeen faju, dafa digle ñu faju. Kon su fekkee da nga am problème bët ci weeru koor, mun nga utiliser tuufaay, bu rëccee nag dugg, loolu dara newu ci, da ngay continuer sa koor. Waaw, bu fekkee teyoo ko. Waaw, kuy nàmpal xale bu dëgër, loolu la ñuy wax rek, bu fekkee xale bi dëgër la moom, bu fekkee mun nga woor, nga woor moo gën. Naam, nga woor moo gën. Soo demee ba dog nga nàmpal ko, loolu yaakaar naa doo ci gaañu. Waaye nag nàmpal bu gën bu islaam wax moom mooy xawlayni kaamilayni. Yàlla mu ne wal walidaat yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni, jigéen ñi nañuy nàmpal seeni doom 2 at yu mat sëkk. Loolu moom moo gën. Waaw, loolu moom moo gën. Jamono ji nag yaakaar naa loolu jafe na. Loolu yaakaar naa jafe na moom.
Am na kuy mu ne 60 miskin, 60 miskin maanaam wala benn miskin par jour.
Benn miskin par jour. 60 miskin mooy koo xam ne dafa tey dog bëccëgu weeru koor. Tey dog bëccëgu weeru koor, kooku mooy lelal 60 miskin par jour. Wala bu ko mënul mu woor 2 weer yu tegaloo. Maanaam mu tey ko rek neex ko.
Dixa may ñu tuuti. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tey ko rek neex ko nii rek bañ a woor. Comme lu bari lu ñuy def, boo demee buntu Pikine nag, gaar ba ca Caaroy ak Ginnaaw Raay ak bëccëgu weeru koor, station tali bu mag ak bëccëgu weeru koor, da ngay mel ni yow emprunté yeeg coxeur yi di ndekki naay sax, mel ni dara xewul, mel ni dara dara, mel ni dara xewul dara. Ñooñu moom bis bu nekk 2 weer lañu war a fay, wala bis bu nekk ñu lelal miskin. Waaye marché bu bees yooyu yëpp, waaw, waaye banlieue bi rek, kooku banlieue bi rek ko ñu nante yi moom ngay gis lu nekk.
Nee na ki dafay laajte cuuraay mu ndax day yàq koor, wala parfum chambre yi aussi, luy àttam si koor gi?
Parfum chambre yàqul koor, cuuraay yàqul koor. Luy yàq koor mooy luy génn ci doomu aadama bi, luy génn ci doomu, luy dugg ci Luy dugg ci doomu aadama.
luy dugg, naam.
Voilà, comme cuuraay yooyu ay xet li ngay xeeñcu la rek, loolu dara newu ci. Cuuraay, parfum, loolu yëpp dara newu ci. Mais luy dugg sa yaram, loolu la ñuy wax.
Vaccin léegi, vaccin def si vaccin, luy àttam si koor, vaccin?
Ça dépend. Bu fekkee vaccin bi ci koor bi la ko, ci koor bi da koo soxla, ci koor bi da koo soxla, ci koor gi il faut mu def ko ci weeru koor bi. Fattaqullaaha mastataatum, mënu koo ñàkk def, na ko def mu continuer kooram, na ko def mu continuer kooram. Am na ñu ne na ko def mu continuer kooram, mais bis boobu da koy fay. Du dagan mu dog, day continuer, mais bis boobu da koy fay, waaw.
Kii na question comprendre ma ko, xawma sens, maanaam soo woorul mun ngaa ndogu ba pare door a julli wala bon.
Kii dafa laaj mu ne maniyu, ku génnee maniyu ci weeru koor, loolu yàqul koor, yàqul koor. Nit ki tëdd benn jamono, mu tëdd gént, mu tëdd bëccëgu weeru koor, mu gént maniyu génn ci moom, wala mu yeewu rek gis maniyu génn ci moom, loolu yàqul koor, dara newu ci. Day dem sangu set, continuer kooram. Day dem sangu set, continuer kooram. Waaye bu fekkee nag moom moo ko tey, maanaam exemple, moom moo ko tey mballu wala yooyu, loolu moom day yàqu koor, parce que loolu Maliki yooyu loolu la ñuy wax. Waaw, parce que moom moo sabab lu yàqu kooram. Mais ku tëdd gént bëccëgu weeru koor, nga gént am lu génn ci yow, loolu yàqul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis, yaakaar naa am na xadis bi dinañ ñëw, nañ ko jàng incha allah, dinañ ci ñëw. Comme mën yu yàqul koor, mën yu bu génn ci nit yàqul koor. Ku tëdd gént am lu génn ci moom bëccëgu weeru koor, day sangu set, continuer kooram, waaw.
Naam, kii day laaj sa jëkkër moo ndax mun na laa wax ay je t'aime ak ay tu me manques ci koor gi?
Ah waaw, sa jëkkër la, sa jëkkër kay mun nga wax lépp ci koor gi. Naam, nit mën na gis sax pooju jabaram ci koor gi, yooyu yëpp mën na ko gis. Mën na gis jabaram def yaramu neen ci koor gi. Loolu yàqul koor, yàqul koor loolu, waaw.
Ay na barko.
Muy ku góor ki, muy ku jigéen ki.
Mu ne ku am
Lu ñuy tere rek mooy sëy, lu ñuy tere mooy sëy. Yenn boroo xam ne sax mën nañ def sax yaramu neen ñoom ñaar ci kaw lal bi tëdd, fekk defuñu dara. Lu ñuy tere mooy sëy.
Wóorul.
Am na ñu ne nag loolu wóorul, waaye nag loolu dagan na. Mel Albani nee na loolu dara newu ci.
Macha allah, jazakallahu xayran. Mu ne ku am borub koor te munoo fay. Maanaam ku am borub koor munoo ko fay te amoo moyen leele, nooy def? Ku am borum koor munoo ko fay te amoo moyen leele, nooy def?
Te amoo moyen lele, munoo ko fay, amoo moyen lele. Beneen choix bi mooy ban? Munoo goral jàmm, kooku wàcc na la, kooku wàcc na la. Ku am bor munoo ko fay te amoo alal boo lelelee miskin, miskin nga yow dañ laa war a jox te munoo woor, loolu wàcc na la.
Waaw.
Ki day laaj produit maye sikkim est-ce que dagan na wala?
Xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Kaana yubaashiru wa huwa saa'im. Yaa Aysa mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam suñu ñaari yaram da daan laale fekk dafa woor. Loolu xadis la, mu ne suñu ñaari yaram da daan laale, suñu ñaari yaram da daan laamisoo fekk dafa woor. Moo tax ku mel ni Albani mu ne loolu lu gën a wër moom mooy loolu noonu dagan na ci bëccëg weeru koor. Waaye nag xadis da ca teg mu ne kaana amlakukum li irbihi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gën a mën a téye boppam, moo leen gën a mën a téye boppam. Comme ñu ne ki nga xam ne mën na téye boppam mën na ko def, waaye ku mënul téye boppam nag bu mu ko def. Te nit am na nu muy tàmmeek soxnaam, dina dem ba benn instant nekkul ni day tëdd ak soxnaam rek loolu da koy yóbbu fenn, parce que fekkee nag waxambaane buy doog a dugg ci sëy la moom, kooku dañ ko koy tere. Comme kuy takk jabar matul 3 mois 4 mois bëgg a jëfe loolu moom dañ ko koy tere, parce que kooku miinagul, yaramam day tàng tuuti. Mais koo xam ne def na expérience, yàgg na ci, nekk naa soxna 10 ans ba 15 ans yu mel noonu, kooku mën na ko def, dara newu ci. Waaw, lu ñu tere rek mooy rapport sexuel bi ak yooyu, ak àgg foo xamante ni mën nañ excité ak yooyu, waaw.
Ah, ki produit maye sikkim lay laaj, xam naa insisté produit maye sikkim luy àtte bi.
Dara newu ci, lépp lu lay dimbali ci loo xam ne jaamu Yàlla, fekkee sikkim bi da koo def pour toppandoo yonente bi, loolu dara newu ci.
Ah, Oustaz, war nga see jël de.
Loolu dara newu ci. Waaw, man xanaa man moom mooy loolu quoi, xam naa di ma sànni xeer.
Naam, ñu may ñu nekk si kaw.
Mais bu ma xeebal lii, bul xeeb sama kii bi.
Xeeb ma ko, xeeb ma ko xeer.
Dara dara la de.
Macha Allah.
Naa ci am tiyaaba de, fekkee dama ko def ngir roy yonente bi, naa am dara de.
Ay naam. Bëri nga ñu nga tànn ñu ma xam. Ñu may ñu ñëw ci kaw, peut-être ñoom Dixa wala Rappel wala Ousmane, incha Allah.
Je suis étudiante, il m'arrive souvent de rater des prières à cause des cours. Loolu daganul, loolu daganul. Bàyyi julli passé à cause des cours moom, julli moom bàyyi ba mu jàll, amul lenn lu koy justifier, amul lenn damay liggéey ak damay jàng ak damay, amul lenn lu koy justifier, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Naam, ñu ngi
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Allo. Waaw, maa ngi jégalu de, am na ñu ma fekk.
Freedom day lire question yi, Ismaïla day la lire question yi. Naam, bisimilah soxna si.
Ah, yaa Oustaz, maa ngi nuyu ñun ñëpp di leen ziara. Daa am benn question. Sama yaay dafa xaw a mage, dafa feebar aussi, diabète la yore, am beneen feebaru xol boo xam ne day jël ay comprimé. Comprimé yooyu dañ ko wax mu koy jël suba ak ngoon. Daaw sax woorul woon, dañ ko doon génneel mudd. Ren nag ma wax ko mu ni dara day essayer. Ren woor na, tey woor na moom ak xale yi, woor na, nee na alhamdulillah. Léegi may laajte kon, est-ce que bu fekkee ne dem na ba ci kanam affaire bi ñëwalaat ko, dafay comme munul continuer, dafay bàyyi doo woor, day natt mu du wala ndax feebaru jabet bi moom doonul feebar bi weer bi, xam naa ne ndax moom dafa xaw a mage trop, te am na tam beneen feebar xol boo xam ne garab yi muy jël daf ko war a jël à vie. Léegi nag tey moom def ne woor na, xam naa lu mu xaw a sedd foofu Dakar moo tax mu woor, mais dama xamul bu munul continuer aussi day def bor wala day continuer natt mudd, da koy wàcc koor bi.
Non, su munee continuer, alhamdulilah. Su demee ba gis ni munul continuer, day lelal miskin comme lu ñu wax sànq.
Ok.
Bis boo xam ne mënul woor, day jox miskin dundam, ndogu ak lu mu ndogu ak lu mu xëddee, waaw. Waaw.
Bu koy joxe mu ndax mën na ko jox man mi koy génneel, mën naa ko jox sama doomu mag boo xam ne jëkkëram amul doole. Bu fekkee
Naam, miskin ku la gën a, naam, bu fekkee moo la gën a jege kay, kooku moo ko gën a yelloo.
Dama yaakaar. Ok, jërëjëf yow sax. Barakallahu fiik.
Am na ku laaj sànq ba xam miskin bi ngay jox fi nga nekk Europe wala nga koy joxe Sénégal, foo ko joxee baax na, foo ko joxee baax na, na nekk miskin rek.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, Yàlla fay. Waaw, wàccee ma, xaw ma nu ñuy wàccee, damay dem.
Aywa, naam, kii nee na produit buy yokk sikkim, est-ce que daa xaraam wala?
Train bi bàyyi na la fi de.
Jo tey nga continuer sàkkami yaax.
Yow doom train bi bàyyi na fi boobu, tontu nañ ko. Danaa la mu ngi lekk instant yi buy coob.
Non, ataaya laa doon naan, ataaya, ataaya.
Muy caay bi waa muy ci caay bi wala muy ci coob bi.
Am na koy laaj différence entre ba'da salaam ak qabla salaam.
Lu njëkk mooy soo juumee ci julli nga yokk wala nga wàññi wala nga sikki sàkk, lu wër mooy da ngay sujjoon ñaari sujjoon, moo xam qabla salaam la wala baada salaam, boo ci def baax na. Maliki yi ñoo ne boo yokkee baada, boo wàññee qabla, mais yonente bi lu gën a wër mooy yokk na sujjoot qabla, wàññi na sujjoot baada. En tout cas lu ñu ci namm mooy boo juumee ci julli balaa ngay sëlmal wala avant wala boo sëlmalee ba pare na nga sujjoot ñaari sujjoot. Mun nga ko def avant booy sëlmal, mun nga ko def après booy sëlmal, boo ci def baax na, moo xam da ngaa yokk ci julli wala da ngaa wàññi. Lii mooy lu gën a wër. Bu la ci neex sujjootal qabla ak baada. Léegi nag qabla nag dañ ne qabla salaam mooy boo juumee ci julli nga yokk ci lu ci bokkul wala nga yokk ci lu ci bokkul. Fekkee da ngaa yokk lu ci bokkul, boo sëlmalee ba noppi ngay sujjoot, loolu mooy baada. Bu fekkee julli bi nag da nga cee wàññi, comme nga war wax subhaana rabbiyal azim, nga rukkoo waxoo subhaana rabbiyal azim, comme da ngaa wàññi ci julli bi. Fekkee julli daa am loo ci wàññi, comme xabla ngay sujjoot, mooy boo demee ba jeexal julli bi, taay bu mujj bi, balaa ngay sëlmal nga sujjoot ñaari sujjoot, loolu mooy xabla. Mais nag boo yokkee ci julli ak nga wàññi, boo ci def baax na, xabla ak baada boo ci def baax na. Waaw. Ah, Freedom amul sikkim. Ah, yéen Freedom gars yi di ko rëbb, ngeen di joxe identité am, daa amul sikkim ak. Naam, yonente bi ñaar yëpp def na ko, yokku na sujjoot baada, wàññi na sujjoot xabla. Naam.
Ah naam, ki doon laajte maanaam ki nga xam ne dafa moo tay dokkooram si jahl, ndax dafa sonnoon. Ko liggéey Mu tay dog.
Mu tey dog.
Léegi am na lu wax par ignorance si jahl, loolu nag laa comprendre, ignorance jamonoy jaahiliya wala ignorance dafa fàtte ni dafa woor, xaw ma.
Ignorance fekkee da ngaa fàtte na ngaa wóoroon nga lekk, nga fàtte na nga wooroon. Yonent bi salaa sallam nee na ku woor juum lekk, fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqa. Soo waroon ba ci digg bi nga juum lekk wala nga naan, Yonent bi salaa sallam nee na àggalil sab koor, Yàlla moo la lelal, moo la nàndal, Yàlla moo la lekkloo, moo la nàndal. Comme ku juum bëccëgu weeru koor nga lekk wala nga naan, da ngay continuer sa koor. Yonent bi salaa sallam nee na fala qadaa alayhi wala kafaara, doo ko fay te doo kafaara, doo ko fay te doo kafaara. Loolu moo gën a wër. Donte nag Maalikee ne da ngay fay, waaye lu gën a wër waxu yonent bi lii la wax, dafa ne fa innama at'amahu llahu wa saqaahu, mu ne fala qadaa alayhi wala kafaara, du fay du kafaara. Bu fekkee da ngaa fàtte, fekkee da ngaa fàtte, bu fekkee da ngaa fàtte. Niki noonu sax ku fàtte sax sëy ak jëkkëram bëccëgu weeru koor, moo ñaar ñëpp ñu fàtte, loolu nag bon, loolu nag vraiment pour mu am nag problème la. Ñaar ñëpp Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñu fàtte, comme premier jour koor jëkkër ji jabar, ñoom ñaar ñëpp ñu fàtte ñu sëy.
Oustaz, fàtte boobu neex na de.
Lu gën a wër, fekkee dañoo fàtte dara waru leen, ndax Yàlla na fala qada alayhi wala kafaara. Kon man aftara fi nahaari ramadan naasiyan, xadis loolu la, fala qada alayhi wala kafaara. Fekkee dañoo fàtte, ñoom ñaar ñëpp ñu fàtte, foofu laay waxee. Waaw, fàtte moom fu mu amee rek fay du am. Fàtte fu mu amee ci koor, lekk naan wala nga def lu yàq sa koor, xadis bi dafa leer, dafa ne fala qadaa alayhi wala kafaara, du fay te du kafaara. Waaw, léegi su fekkee nag, su fekkee kenn si ñoom fàttewul nag mu bàyyi ci biir, maanaam ku góor ki mun na fàtte waaye ndaw si fàttewul, mais mu noppi, ndaw si noppi, ndaw si day kafaar wala ku jigéen ki fàtte, waa ji fàttewul noppi bàyyi ko ci biir, waa ji day kafaar. Ah, uxtu iman nee na non. Aha, day kafaara Isa.
Ah, MB Mbaalo, si day kafaara. Dara waaji Fatima non. Ah, Abu Thiam am na solo alquran oui awo. Non, waa ji ñaari jëkkër ak jabar la, ñoom ñaar ñëpp bu ñu àndee fàtte sëy bëccëgu weeru koor, ñu fàtte ni ñu ngi ci koor, ñoom ñaar ñëpp dara waru leen. Xadis bi loolu la wax, fala qada alayhi wala kafaara. Lu dul Maliki ñoo ne day fay, mais xadis dafa leer, duñu fay, duñu kafaara. Mais su fekkee kenn si ñoom fàttaliku na waaye keneen kee fàtte, ah, ki fàttali kooku day fay wala day kafaar wala? Naam, ki nga xam dafa fàttaliku day kafaara, ki fàttaliku day kafaara. Ki fàttaliku daa war a woor ñaari fan, ñaari weer, daa war a woor ñaari weer yi tegaloo parce que moom fàttaliku na. Ki fàtte nag moom dara waru ko, mais ku fàttaliku bàyyi mu jàll, kooku day fay ñaari weer yi tegaloo parce que moo ko tey, parce que moo ko tey. Léegi bu fekkee daa forcé ndaw si nag, ku góor ki moo forcé ndaw si, ndaw si xam na ko, xam na ni ñu ngi, mais ku góor kee ko forcé, ndaw si day fay wala? Ku góor ki moom kenn wax ko day kafaar, mais ndaw si nag day kafaar wala? Fulaan dara non, ah waaw, oui Mike non, ah aw non, Abu Hurayra waaw, ah même non, chinois non, Muminin non, Fatima Ndiaye non, soxna yi ah. Si ndaw si day kafaar, lu gën a wër mooy ndaw si day kafaara parce que loolu àqub Yàlla la, àqub Yàlla la. Ñu ne ndaw si mun na yuuxu, dafa waroon yuuxu, waaw, parce que àqub Yàlla la, da ko war a jar. Waaw, ndaw si dafa war a woote wallu, waaw, parce que foofu àqub Yàlla la, warul xool foofu ñu koy forcer, parce que forcer bi du forcer boo xam ne amul pexe, am na forcer boo xam ne am na pexe. Bu yuuxu woon rek après waa ji bu xamee ndaw saa ngi yuuxu du bëgg nit ñi ñëw, waaw, day bëgg a débarrassé wu ci affaire bi, ba da koy bàyyi. Comme ñu ne ndaw si fekkee deful benn pexe, ndaw si day kafaara, fekkee am na pexe te defu ko day kafaara. Naam.
Léegi par rapport ak question bu sànq bi, maanaam nit ki bu fekkee moo ko tey nag, coono bi rek moo ko jàpp mu tey dog kooram, fàttewut, luy àtte bi?
Kooku bu ko teyee, bu fekkee coono bi dafa àgg foo xam ne day loru, fekkee dafa àgg foo xam ne day loru, mën na feebar wala mën na faatu, su boobaa lay wax na dog. Waaye bu fekkee àggul foofu nag mu tey ko, maanaam mun na bu continuer kooram, du dee, du def dara, day sonn rek mais du dee def dara, kooku day fay, kooku day kafaara, kooku moo ko tey, kooku moo ko tey. Même nee nañ sax bu fekkente ni moom bu lekkul mun na loru, mun na faatu wala mun na xëm wala yooyu, na lekk loo xam ne da koy dëgëral mu continuer kooram, waaye nekkul da ko war a dag, day lekk loo xam da koy dëgëral mu continuer kooram, waaye bis boobu après da koy fay, bis boobu après da koy fay.
Naam, jazakallahu xayran. Est-ce que war na tuflit day yàq koor, war na tuflit?
Non, yàqul koor, lu dul ni dafa wan lu bari moo ko tey, lu dul ni moo ko tey dajale lu bari wan ko. Waaw, mais bu fekkee nit ki wax ni wannu tuflitam, loolu yàqul koor. Waaw. Kii nee na ban heure lañu war a ndogu? Heure bu ñu war a ndogu mooy bu jant bi duggee. Boo xoolee jant bi mu dugg rek, coucher du soleil bi, nga xool jant bi dugg, heure boobu dañu ndogu. Jaabir ibn Abdullah nee na dañoo nekkoon ak yonente bi, mu ne yonente bi lenn ci jant, lenn ci non, lenn ci jant bi bu duggee rek daa ndogu. Maanaam pas lépp dugg, mais lenn xaaju jant bi bu duggoon rek da daan ndogu. Xaaju jant bi nee na bu duggoon rek da daan ndogu. Waaw, comme lu gën a wër nag mooy jant bi, boo xoolee jant bi nga xool, kenn teg ko ci heure, kenn tegul ndogu ci heure. Naam, 19 heures 18 wala 10, saxaaba yi amuñu woon heure. Boo xoolee jant bi mu wane ne jant bi dugg na, mu leeral jant bi dugg na, mun nga ndogu. Waaw. Xëdd nag am na ko laaj xëdd nag ba salaatu xayru mina nawmi. Xëdd foo déggee salaatu xayru mina nawmi mooy xëdd, arrêtal xëdd, mooy heure xëdd jeex na. Yonent bi salaa sallam nee na fa ida adana Bilal fa kulu washrabu xatta yuaddin Ibnu Mas'ud. Mu ne Bilal bu noddee na ngeen lekk naan, mooy première nodd bi.
Bilaal bu noddee mooy première nodd, na ngeen lekk naan ba Ibnu Maktum nodd. Ibnu Maktum moom mooy def salaatu xayru mina nawmi. Kooku nag bu noddee, nee na kooku nag bu noddee, bu yeboo na ngeen arrêté lekk. Waaw, ñu ci kaw Ousmane, bismillah. Ousmane, soo amee laaj. Ouz.
Ah.
Ousmane, bismillah, yow la ñuy déglu. Ousmane mi gars yi day nelaw de. Rappel, bismillah, rappel.
Salaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam.
Dama amoon benn question wala ñaar sax. Bu njëkk bi mooy ñi nga xam ni dañoo feebar comme ça, ñu nekk, mais ñu nekk Europe. Léegi ñoom en fait seen feebar du leen permettre ñu liggéey mën a amal ñoom seen bopp, donc li ñuy am ci xaalis état moo leen koy jox. Est-ce que ñooñu dañuy leelal miskin, sachant que ñoom amuñu maanaam xaalis boo xam ne ñoo ko liggéeyal seen bopp daal?
Non, da koy lebal miskin. Sa xaalis boobu moo ko moom, yaa ko moom, sa xaalis la, n'est-ce pas? Yaa ko moom. Tant que yaa ko moom rek, mu nga ci lebal miskin. Yow nekkatoo miskin, maanaam yow loolu état bi di la jox, nekkatoo miskin, parce que état européen li ñuy joxe moom daanaka salaire boobu, voilà, daanaka nekkatoo miskin. Lu mu bon bon la jox 600 000, ku am 600 000 par mois, kooku du miskin ci Sénégal, kooku du miskin.
D'accord, ok, sam benn amoon naa benn question mais dafa génn sama xel bi nag. Ah là, ñëwaat na. Par exemple tey soo boo demoon mooy tarawix yi, est-ce que bu imam di jàng nga jël sa téléphone wala nga jël benn téere bu ndaw, maanaam nga koy topp ci lu muy, maanaam lu muy jàng pour bañ a déconcentré wu, wala nga waaw pour bañ a déconcentré wu daal ngay topp moom lu muy jàng, est-ce que loolu daga kii na, dagan na daal, dagan na?
Loolu dara nekk, mais lu gën nag nga bañ ko, parce que concentration mu ngi gën a am bu fekkee xooloo, concentration muy gën a am bu fekkee xooloo livre bi, parce que livre bi des fois doo conscient, da ngay xool di ci laal, di def nii, di déplacer di teg. Waaw, mais nga taxaw daal déglu, yaakaar naa ci ngay gën a ëppee concentration. Wallahu alam. Papa, yaa ngi def bruit. Papa, ñëwal, parce que yaa ngi def bruit quoi. Papa, ci gars yi dañuy yéeg, mais papa, yaa ngi dégg? Ah, ok. Badou, bismillah.
Waaw, cheikh bi.
Waaw.
Kii nee na kii la woon, nan la tuddati, ab Baay Faal la woon, mais ren la gis sunna, dafa tàmbalee woor. Mu ne jour ya mu toog daanu ko woon woor at yooyu ak daanu ko woon julli, nu mu war a def?
Alhamdulilah, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu saxal ko ci njub, di sant Yàlla bu baax, te war na sant Yàlla bu baax ba mu ko génnee ci kuréel gu yées googee di Baay Faal. Yàlla ko Yàlla sàmm. Kooku dara waru la, dara waru la. At tawbatu tajubbu ma qablaha. Boo tuubee, tuub boobu dalay effacer sa mbooleem ñaawteef yi nga defoon, à condition doo delluwaat ci loolu. Comme mbokk mi, xamal ni dara waru la, xamal ni dara waru, da ngay tuub dellu ci Yàlla, da ngay tuub nga baalu Yàlla, nga dellu ci Yàlla. Ndax ñàkk julli, ñàkk woor moom, loolu daanaka kéefër la moom. Waaw, te Baay Faal boo xam ne moom du julli du woor, moom yéefar la, amul kenn ku ci werante. Waaye nag kéefër, nit bu ci tuubee dugg ci lislaam, bu fekkee daaw jul daa woor moom, mooy boo tuubee mooy da nga dugg ci lislaam, islaam day effacer lépp mboolem bàkkaar yi nga xam ne danga ko jotoon def. Yàlla sàmm la, Yàlla dëgëral la. Naam, naam. Badu, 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 La Linguère.
Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man dama amoon laaj, dafa am sama benn xarit boo xam ne jëkkëram dafa ne du brosse, du def parfum weeru koor, que imaamam moo ko wax.
Ne ko day indi werante sax.
Ba dem werante, waa mi ngi ci ligne bi di wax.
Imaamam juum na de, imaamam juum na. Dagan na mu borosu, dagan na.
Dagan na brosse, dagan na parfumé wu.
Loolu dagan na. Benn loolu day yàqu koor, loolu dagan na.
D'accord, merci beaucoup.
Amiin. Mën nga wàcc. Ah, Badou, yaa ñuy dégg? Badou mi day plané quoi. Xam naa mu ngay ndogu, mu ngi def yëfu freedom yi quoi. Naam. Gars yi, lire leen question yi ci suuf.
Fatou nee na, Fat Bintu uxti nee na est-ce que woor gàlle yi ñu doon def avant gaay yi majeur dañu koy fay wala woor gàlle yi mu daan def?
Non, loolu moo xam naa ba nga nekkee xale, te xale moom daanaka amul bakkaar. Bu fekkee da nga ko defoon nag ci càggate, da ngay tuub rek, te xamoo nu mu toll, da ngay tuub jégalu Yàlla, da ngay tuub jégalu Yàlla, Yàlla jégal la. Wooru gaale, est-ce que am na ko ko deful ba mu nekk xale Sénégal? Yombul de. Ku deful wooru gaale ci yéen? Naa meng, yaa ngi ci biir.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Ñu ngi nuyoo tey ziar tey ndokkeel ci weeru koor gi, dañ wax ni baal leen yàq, baal nañ leen, Yàlla nañ Yàlla boole jégal ñu fekkee déwén déwén incha allah. Amoon laaj bu ñuy laaj, dañoo nekk fii Espagne, mais dëkk bi ñu féetee nii Yàlla dafa dogal daal amul juma daal, amul juma, amul mosquée quoi. Léegi comme ay heure julli yi nii ñu dañ ko basé wu rek ci yenn application yoo xamante si ni moom lañ téléchargé, parce que fi ñu nekkee nii bëriwul ay noirs yoo xam ne ay musulman lañ, même blanc yi fi nekk sax nekk ñu ay musulman. Ñun daal suñu kër fii daal fi ñu nekk daal ñun ñoo fi musulman yi quoi. Léegi ñu doon laaj ba xam mën nañoo basé wu ci application yi rek pour mën a kii julli yeeg genre yooyu.
Si application yi am na application yoo xam ne application yu kii la, yu baax la, yu wër la. Bu fekkee ci application la, mun nga ci sukkandiku, naam, mun nga ci sukkandiku. Mais Muslim Pro moo bëri ay problème, mais am na application yeneen yoo xam ne peut-être Baylo moo ci ëpp information ci côté yooyu peut-être.
Incha allah. Si.
Waaw.
Si am na beneen bu ñu yor bu bokkut ak Muslim Pro bi boobu moom kii. Léegi nag ñu doon laaj nag ba xam rek buñ ci basé woo dina baax incha allah.
Waaw, dina baax bu fekkente ni ay jullit ñoo ko teg yu wër, loolu dina baax.
Waaw, baax incha allah. Jazakallahu xayran.
Ok, barakallahu.
Salaamaaleykum.
Kii nee na, aleykum salaam wa rahmatullah. Ki nee na frère am mooy jiite ci weeru koor gi te dafa bëtt nopp bi, moo ngi koy rëccu nag, est-ce que julli bi wér na ak nopp bu bëtt bi?
Julli bi wër na, waaye am na bàkkaaru bënn nopp bi. Léegi beneen bi nag mooy islaam buy jiital imaam day xool imaam boo xamante ni day sàmmonte, imaam boo xam ni maanaam ku ko gis da koy wekk. Waaw, xam nga imaam bu bënn nopp moom loolu dafa xaw a doy waar. Waaye bu fekkee ni na dafa am jaaro wala bënn bënn bi moo fa nekk, wala dafa takk jaaro, wala bënn bënn bi rek moo fa nekk.
Nee na xam naa ni bënn bënn bi la, parce que nee na mu ngi koy rëccu.
Ah, ok, non, loolu dara newu ci, loolu dara newu ci. Waaw, loolu da ko bënnoon avant, léegi mu tuub. Waaw, mu tuub, bu tuubee loolu dara newu ci, parce que loolu ba mu koy def jamonoy jaay la woon, mu tuub Yàlla jë daa mel ni ku tatouage yaramam rek, tatouage boo xam ne du deñ.
Nga baal ma.
Mu tuub.
Amoon benn question bu bëgg a laajtaat balaa ma wàcc.
Waa, xaaral.
Comme damay dégg comme par exemple ci naafila yi daal, ma sañoon nga gën ñu see leeral daal ba xam, parce que damay dégg ñu naan comme tey ñu naan la tey ñetti raak ngay julli, lii nga war a tari, suba ñaari raak ngay julli, lii nga war a tari. Bëggoon si am ay leeral daal naafila yi nu mu demee.
Ok, dinaa si ñëw, xaaral mu àggali laaj bi. Comme nit ki bu bënnee noppam, maanaam bënn bënn bi moo fa des rek, kooku dagan na mu nekk imaam. Waaw, parce que kooku tuub na. Waaw, kenn du ne nit bu tuubee du nekk imaam. Comme saxaaba yi kenn du nekk imaam. Saxaaba yi amoon nañu ay leen doon def ci ginnaaw Umar ibn Xataab, Hamza, ñoo ñëpp amoon nañu doon def seen jamonoy jaahiliya, mais ba ñu tuubee ñoom ñëpp dañoo mujj a nekk ay imaam. Comme nit ki lu mu def lu bon mu tuub ci mën na nekk imaam. Kenn du wax ni kii dafa takk jaaro nopp wala ja da koo bën nag, Bën bën baa ngi foofu, du nekk imaam. Bu fekkee ñoom muy jiite moo leen gën a jàng, daga na mu nekk imaam. Dafa mel ni ku tatouage yaram bi rek, tatouage boo xam ne du dañ, bu tuub ginnaaw ba bu tuubee loolu mënul dañ. Bu fekkente ni ña muy jiite, ña mu nekk moo fa gën a jàng, kooku am na droit jiite. Waaw, am na droit jiite. Waaw, ay doomu njaaloo ak ñooñu ñëpp dañuy jiite. Sénégal dañoo am tendance nit ki nii la doon def rek amul droit jiite. Loolu ay wax la, amul fenn. Ku doon naan sàngara tuub, tuub ci naan sàngara, waaw, mu gën a jàng ña mu nekkal, kooku am na droit jiite. Doomu njaaloo am na droit jiite. Doomu njaaloo deful benn bakkaar, benn bakkaar def ko. Doomu njaaloo bu juddoowee ña mu nekkal mu gën leen a jàng, islaam nee na moo am droit jiite. Amul fenn fu ñu bind ne doomu njaaloo du jiite. Loolu Sénégal rek nga koy dégg. Ay sëriñ Samba yi ngay dégg ñuy wax genre wax yooyu, doo xam fu ñu ko jëlee, nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna. Naam, kii laaj naafila yi, naafila du jour yi ñuy joxe Sénégal, ñu naan la naafila du jour bi tey 14 rakkalaak 20 rakkalaak, rakk bu njëkk bi juróom-ñaar inna anzalna teg ci nangam, wërul. Loolu yëpp wérul. Loolu yu ñu créé la rek, yu ñu créé la teg ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamul loolu. Amul benn jour bu ñu lay wax ni tey lii nga war a tari ci naafila, amul. Yàlla dafa ne faqra'u ma tayassara minhu, na ngeen jàng la gën a jàppandi ci yéen ci alquran, na ngeen jàng la gën a jàppandi ci yéen ci alquran. Faqra'u ma waqra ma tayassara ma'aka min alquran. Ci xadisul musii salaati, nee na ki nga xam ne dafa ñëw julli, nu mu jullee baaxul, mu koy jàngal julli, mu ne na nga jàng la gën a jàppandi ci yow ci alquran. Lii la islaam digle. Kanta tey télé yi TFM lu ñuy joxe ñeneen naa la naafila du jour tey nangami ràkka la, ràkk bu njëkk bi fukki inna anzalna teg ci nangam, loolu wërul. Loolu ay ñoom ñoo ko créé, ñoom ñoo ko créé. Loolu wërul fenn, saxul fenn ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi 11 ràkka la daan julli, daawul weesu 11 wala 13. Lii moo sax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naafilaam daawul weesu 11 ràkka wala 13 ràkka, 10 ràkka ak benn ràkka muy witr, wala mu julli 12 ràkka ak benn ràkka muy 13. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii la jàngale. Waaye ustaasu télé yi toog naa la naafila du jour bi tey nangam la, lii ngay tari, wërul. Loolu wërul, saxul fenn. Seen création la, Sénégal rek la am, amul feneen. Naam. Julli xale, xale di jaar sa kanam. En tout cas nit buy julli dafa war a teg dara kanamam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax, mu ne ida kaana yusalli ahadukum fal yusalli ila sutra. Kuy julli moom kese na teg dara ci kanamam, ndax seytaane bu jaaree sa kanam sa julli day yàqu, xaj bu jaaree sa kanam sa julli day yàqu, jigéen bu gis mbaax bu jaaree sa kanam sa julli day yàqu. Ñett yi bu ñu jaaree sa kanam dañuy yàqu julli: xaj, seytaane ak jigéen bu gis baax. Moo tax nit ki yoonu saa sallam ne buy julli na teg dara ci kanamam, na teg dara ci kanamam. Bu nekkee rek imaam dalaa jiite, imaam la mu teg ci kanamam doy na la yow mi mu jiite. Bu fekkee imaam dalaa jiite, imaam la mu teg ci kanamam doy na la yow ma mu jiite. Waaw, doy na la yow ma mu jiite.